Cheikh Bara Ndiaye, di masawu bépp Sénégalais bi nga xam ne 2021 ak léegi yaa ngi ci fitne. Di jaal ñi nga xam ne dañ ci ñàkk seeni proche, surtout nag ñàkk sa proche ba pare doo xam lu ko rey ak ku ko rey. Loolu moom, wax fa dëgg Yàlla, war na dakk Sénégal.
D'accord, dinañ ci waxtaan bu yàgg. Tey moom pàcc ba am solo la ñuy ibbi ci actualité bi. Issa Tine lay àndal chaque semaine. Issa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, Khady, di nuyu sunu gan Dame Mbodj. Comme ni nga ko waxee, du gan sax ci kër gi. Di nuyu itam Pape Sané ak ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre sunu ay différentes plateformes, rawatina mention spéciale aux Sénégalais de la diaspora nga xam ne jamono ji daanaka mënatuñoo nelaw. Kenn ci ñoom li ñuy def rek mooy chaque jour di suivre télévision bile. Suñu xel dem ci Pape Ndiaye, yaa ngi koy wax, ak suñu beneen naataango mu di Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ne démb lañ ko jëli goo xam ne jaaxal nañu bari quand même anam yi nga xam ne ci lañ ko jëlee ji. Lu mën di doon, kilifa la ci réew mi, ku ñu ràññee la ci réew mi. Donc buñ ko convoqué woon, je sais que ni Cheikh Bara Ndiaye dina dem wuy ji leen ci anam yi nga xam ne ci lañ ko soxlawee.
Alors dañuy ñëwaat sax ci coupure signal Walfadjri. Je rappelle que depuis 2021 ak léegi, c'est la troisième fois ñuy dagg les signaux de Walf. Est-ce que mun ñu ko jàppee ni benn en quelque sorte benn acharnement la? Non seulement ñi ngi arrêté suñuy élément, waaye aussi ñi ngi dagg à chaque fois li nga xam ne mooy suñuy signaux, Pape Sané.
Waaw Khady, dama ko wax ci ay jamono yu yàggul dara ne leen buy fi ñu toll nii Walf laay liggéeyee, war nañ ko dugal ci code pénal, maanaam def ko délit. Walf rek laay liggéeyee, dañ ko war a yokk ci code pénal bi waaye def ko délit. Te l'histoire est en train de me donner raison. Ba pare nag, Walfadjri ci boppam, gannaaw ba ñu déggee ay nit ña nga xam ne dañu bokk ci parti bi nekk ci jiite réew mi, toog na dañu war a taal Walfadjri, dara fekku leen ci. Ñenn ñi di émettre ay menaces ci ay personnels yi nga xam ne ñu ngi liggéeyee fii Walfadjri, dara fekku leen ci, malgré que mu am ay plaintes, malgré tout ça. Donc lii xew tey jii nii mooy ces trois fois yi nga xam ne moom nañu suspendre les fréquences de Walf TV. Dama ne man, à mon avis, bettu ma daal, parce que je dis que les gens yi nga xam ne ñoo nekk ci mbir mi, ñoom ils sont dans leur logique. Jàpp nañ ni que Walfadjri, c'est la télé à abattre. Je pèse bien mes mots. Ñoom dañu nekkoon ci kujje gi di jonkon di raam fii buntu Walfadjri pour ñu leen invité. Xam nañu luy Walfadjri tekki ci réew mi. Ce n'est pas la meilleure télé, je le dis, mais c'est la télé bi nga xam ne les Sénégalais se retrouvent en elle. Sénégalais yi loolu nañu gëm. Sénégalais yi loolu nañu gëm, mooy que la
Lu ñuy dund Walfadjri.
Fi la ñuy gis seen bopp.
C'est-à-dire service bi Walfadjri di offrir, Sénégalais yi, ils se retrouvent dans ça. Loolu nañu gëm te loolu lañu bëgg. Et Walf, je le dis, depuis sa création dérogé wul à cette ligne. Walf n'a jamais changé. Ñii di wax fii yii yëpp, dama ne la gannaaw démb barki démb ak barkaati démb ñoo doon jonkonu fii buntu Walfadjri di ut ku leen invité. Alors que léegi nag, peut-être que les temps ont changé. Fekk na leen tey jii ci nguur gi, ñu ngi donkaasu, ñu ngi bànneexu et tout. Jàpp nañ ni que amatul benn Sénégalais, amatul benn chaîne de télévision bi nga xam ne war na toog di dingat ñoom la ñu wax wala di dénoncer li ñu wax. Je dis que ñoom, ils se trompent sur toute la longueur.
D'accord. Alors Issa, da nga revenir journée boobu, qu'est-ce qui s'est passé? Parce que d'après les informations, ñoo dagg signal bi sans pour autant jot benn notification.
Waaw, li nga xam ne moom lañ jot daal, Khady Sylla, mooy tëba tëb Sénégalais yi ku nekk di wootee fu ne naan amatuma Walfadjri. Muy journée boobu la nga xam ne ci lañ génnee verdict bu affaire Sweet Beauté ak condamnation bi ak li ci topp yëpp ci manifestation. Man mii ci terrain bi lañ ma envoyé message que ni seetaanatuñ télé bi. Ñu laajte, daanaka sax fii à Walfadjri nit ñi xamuñu woon lu xew. Am na ci ñoo xam ne sax xëy na ñun ñu nekkoon si terrain bi ñoo leen koy njëkk a yëg. Ci la ñu toog ba mu yàgg ñu ne dañ koo coupé, surtout TNT lañ njëkkee. Ba mu yàgg ñu dem, avant ñuy dem ci canal bi, bi ñu laajee en tout cas suñu ay ñi nga xam ne ñoo di suñuy njiit, ñu ne wax laaj nañu Babacar Diagne. Babacar Diagne ne moom yëgu ko moom. Donc kon ba fi mu nekk nii, en tout cas nee na moom keccet ko ci moom coupure bi yoonam nekku si. Léegi nag ci xibaar yi nga xam ne moom la ñu mujjee jot en tout cas moo di ne finalement mujjee nañu coupé canal bi ci même jour bi. Après nag joxewuñu benn notification avant loolu, maanaam mise en demeure. Ginnaaw loolu itam defuñu mise en demeure bi, mais après aussi waxuñu nit ñi kañ la coupure bi di yam, kañ la Walfadjri di ñëwaat. Donc fi mu nekk nii ñi seetaan xamuñu Walfadjri TV.
Mu di signaux yi nga xam ne moom lañ dagg ci Canal ak TNT, kañ lañ koy indiwaat fii au maanaam pour nit ñi mën ko seetaan, mais aussi lan la Walfadjri def ba léegi, maanaam amul benn kayit buñ bind wax ne li la Walfadjri def. Babacar Diagne, communiqué bi mu def mooy dafa def communiqué moom setal ci boppam ne du moom. Mais après cité na loi bi, li nga xam ne moom la wax ci buñ bëggee dagg signal ak yooyu noonu, que ni préfet wala gouverneur ak yooyu am nañ droit bi, mais dafa am foo xam ne foofu lañ ko war a jaare. Donc moom, comme souvent moom lañ ci doon accusé, moom mu setal ci boppam. Mais ba léegi gouvernement amul leen luñ def lu dul, en tout cas gis nañ ñu toog, le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome, à ses côtés le porte-parole du gouvernement, beneen côté bi Moussa Bocar Thiam. Ñoom en tout cas ils l'ont avoué, ñoom maanaam jël nañ daal seen responsabilité, nee nañu ñoom du ñu nangu nit ñi di faire véhiculer ay informations yoo xam ne wérul wala itam appeler maanaam à la violence dëkk beeg yooyu noonu. Donc loolu ñoom nee nañ en tout cas duñ ko nangu. Coupé nañu, moo tax ñu jël seen responsabilité. Mais ba léegi sax boo xoolee cité ñu noonu waa Walfadjri, dañu wax rek que ni médias yi, affaire yooyu. Donc loolu en tout cas mooy xëy na communication.
Mais restriction suñu page YouTube bi nga xam ne on était presque à un
Voilà, restriction bi aussi, liñ ci jot a laaj ci ñi nga xam ne ñoo yore service bi, dañu wax que ni loolu waa YouTube la, parce que aussi gouvernement amuñu accès YouTube. Donc waa YouTube ñoom ñoo restreindre page bi. Xëy na am na ay pénalité yoo ay mbir yoo xam ne mën nañ ko reprocher page, parce que am na yoo xam ne boo ko dugalee souvent mën na tax ba ñu restreindre sa page YouTube. Loolu yëpp nag di loo xam ne moom lañ nemmeeku. Mais liñ ci jaaxal kay mooy, Khady Sylla, ba léegi xamaguñu qu'est-ce qui va se passer. Moo tax sax may bëgg a laaj Dame Mbodj ci côté boobu. Dañoo tëj chaîne de télévision, ñu dagg ko au Sénégal, c'est pas même une première fois. Beneen bi mooy fi mu nekk nii ñu toog mënuñu connecté wu. Est-ce que loolu ban jàngat nga ci am en tant que observateur, en tant que koo xam ne yaa ngi ci la classe politique sénégalaise, Dame Mbodj?
Waaw, non, Issa, xam nga ñun réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Jàpp naa ni li ñuy def nii ci ay dictature rek lañ daan gis muy am. Sénégal li fi xew nii ci nguuru président Macky Sall, mais mosu fi am. Nguur yu bëri jaar nañ fi, même Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee daan na couper ay signal, mais li nga xam ne moo am nii ci nguuru Macky Sall ak ni mu koy tegalee ci diir bu gàtt, nga mën a jël benn télé singali ko, couper ko ñetti yoon. Te moom pourtant jaay doole bi buñ ko daan def ci politique, moom ci Walfadjri gi lay ñëw waxe ko fi.
22 juin 2011.
Image yi jàll nii
Image yaa ngi
22 juin
2011 wane na ko. C'est-à-dire que li émission bi, man je me rappelle bien, seetaan naa ko. Wax dëgg Yàlla, Sidi Lamine nekk ci, mu ànd ak ay nitam, ñu ñëw ñu waxtaane réew mi, di dénoncer jaay doole yi nga xam moom la nguuru président Abdoulaye Wade doon def, et cetera. Booba su fekkoon te ni Abdoulaye Wade malgré loolu mais coupé wul woon signal bi, te waxtaan wi Abdoulaye Wade bu doon tey ci nguuru Macky Sall la, du bàyyi émission bi egg. Donc Macky Sall jaay doole bi muy def dafa ëpp, te gis nga ay noonu rek la koy wutal. Gis nga ñi ko digal lii ne ko coupeel signal Walfadjri, ñooñu bu ñu xamoon fi Walfadjri tollu Sénégalais yi ak ñàkk seetaan Walfadjri li mu mën a def ci Sénégalais yi ak frustration intérieure bi mu leen mën a jox, ak li mu mën a yokk ci ñoom, li leen métti nii bañ yaakaar ne tëj signal moo gën ci ñoom, kon duñ ko def.
Mais taxawaayu presse bi aussi, parce que dañuy mettre sax en mal les autres chaînes de télé.
Waaw, parce que presse bi man Mais effectivement, ku ne gis na fi ni bi mars 2021 amee, dafa am ay nit ñu départ dem di jéem a ñu ni toji ay télévision ak ay rajo yoo xam ne manifestants yi dañu jàppoon ne ñooñu liñ doon def mooy dañ doon jàppale nguur gi.
ak les
Donc ñoom ñu taxaw ne li ñëpp di def rek la ñuy def, jàppale wuñ nguur gi, suñuy grille de programme lañ yore, et cetera, et cetera. Wala léegi kon tey suñ demee ba télévision yëpp nekk ci dëkk bi, Walfadjri kese nekku fi, ñu dem jël singali Walfadjri moom kese, ñu dagg signalam, xam nga lu muy andi? Yeneen télé yi, xam nga tax waruñu ko nangu? Parce que loolu daf leen di exposé. Loolu day tax ñiy manifester, parce que ñun fii bëgguñu yàqal kenn. Parce que man dama gëm ni yàqal kenn amul njariñ. Léegi may ñëw rek, benn commerçant dani ma xeex bi ñun ñëpp ci bokkoon, mais bi ñu commencé di ci bokk boole ay commerçant yu ndaw di yàq seen i boutique, ci la xeex bi commencé di commencé am problème. Nañ bàyyi yàq boutique jàmbur yi, parce que boutique jàmbur yi seen yoon na wu ci. Donc bu ñuy xeex dañu xam ne ñuy ciblé li ñuy war a def. Donc man d'accord mu ñuy ciblé benn Sénégalais di ko yàqal, lool kenn d'accord ci. Mais manifestant yi, boo seetloo lépp lu ñuy yàq, ay message dañuy lancé. Soo gisee ñu taal Auchan wala ñu piller Auchan wala ñu dem Total, c'est un message. Mën nga ci d'accord ko, mën nga ci bañ a d'accord, mais c'est un message qu'il lance.
Et moom amul woon
Le président Macron l'a dit lui-même. Su koy analyser toujours les crises au niveau de l'Afrique, il parle du sentiment anti-français. Donc bu ñuy cibler, maanaam rarement ngay dégg ñu ne laal nañ Shell. Bu ñuy lakk ay kii, dañuy toog ca ciblé Total, dem daal di dóor Auchan. Mais yooyu c'est des messages. C'est la même chose cette année bi nga gisee ñuy dem bay lakk CESTI, parce que loolu journalistes yi dañ ci war a interroger wu.
Faculté de droit.
Dañ daan dem.
Lakk lépp di romb sësi, duñ ko laal. Ñuy dem ba tey ñuy lakk faculté de droit. C'est-à-dire xale yi li ñuy def, dañuy toog di def ay message. Kon nag tamit, kon télévision bu ci toog ñuy xoqatal sa moroomu télé boo xam deful lu ñuy tere, parce que yaa gën a xam ne deful lu ñuy tere, parce que li muy def yéen a ko doon àndandoo def nga 2011. 23 juin 2011 bii, télé yëpp ko teg en direct. Xeex yi daan am yëpp, télé yëpp ko doon teg en direct à l'époque, du Walfadjri kese pourtant.
Mi ngi nii le 22, Cheikh Bamba Dièye doon yeew boppam ci
ko doon teg télé yëpp. Walfadjri nii mu ko doon tegee, noonu la ko yeneen télé yëpp doon tegee. Waaw, lu fi soppeeku? Lañ doon xeex bu ñëwaatee dans les mêmes conditions, Walfadjri nekk ca lam nekkoon, soppeekuwul. Kon bu dee am na télé bu soppeeku ba tegu ko moom, donc kon moom ci ni muy taxawee, kon day exposer boppam. Su ca état dollee nag dem dagg Walfadjri ma àndoon ak moom di def lam daan def, te moom moo bàyyi lam doon def, mais Walf wu soppeekuwul, kon moom wuru ko nangu, parce que su ko nangoo day exposer boppam. Parce que xamul tax gis nga mouvement de foule baaxul, dañuy topp càg di mais diw lu tax moom téléem bi li ñuy def nii du ko teg, alors que 2011 bu ñu ko daan def da koy teg. Léegi bu ko defee day nekk en danger. Donc man ma jàpp
Alors que ñoom seen liggéey rek la ñuy def ñoom it.
Dañuy def seen liggéey. Moo tax ma jàpp ne même les autres télévisions doivent rester solidaires. Xam la mooy solidaire, Issa? Mooy dañoo war a taxaw wax nguur gi ne ko ñun, par mesure de solidarité, su fekkente ne Walfadjri mënta émettre, ñun tamit du ñu émettre, te dañuy taxaw solidaire, ne serait-ce que benn 24 heures, ne serait-ce que benn demi-journée. C'est important de façon symbolique. Xam nga lu tax? Parce que day won nguur gi ni ko ñun tamit, ñun ak Walfadjri ñoo yem liggéey bi, te duñ nangu ngay stigmatiser benn télévision. Mais gis nga ñun li dal presse bi moo dal jàngalekat yi, c'est-à-dire le fait que amuñu solidarité loolu.
Mais avant même xëy na côté boobu sax, parce que faaw ñu dugg ci violence yi après, mais da nga ko junju, internet bi dañ ko coupé, muy une première peut-être. Bon, xëy na ñun suñuy at bariwul, mais du luñ faral di nemmee ko en tout cas au Sénégal fii, à part jour bi ñu génnee Karim Wade, nga xam ne c'était presque quelques minutes wala quelques heures lañ coupé woon internet bi. La yoon ñu toog ba mu yàgg ñu ne ñu internet du am Sénégal. Est-ce que loolu aussi nekkul loo xam ne quand même mën na am yeneen jeexital ci population bi, Dame Mbodj?
Mais foofu toot li ma la waxoon nag moo leen dalaat, maanaam lañ doon wut ci Walfadjri, contraire ba lañ ciy am, parce que ay frustration la ñu andi, parce que Walfadjri, waa Walf moomuñu ko. Walfadjri, c'est la télévision du peuple sénégalais. Donc soo ko daggee, da ngay merloo sénégalais bi nga xam si moom te Walfadjri lay seetaan chaque jour, te yaa ngi koy violenté. Kooku mën na sax bañoonul bokk ci manifestation yi, ne day dem bokk ci manifestation yi parce que mer na. Kon loolu baaxul ci ñoom. C'est la même chose ci réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yi.
Maanaam bu ñu daggee internet bi, loolu bu ñu yaakaaree, d'ailleurs xam nga ñoom lay li ñuy fàtte mooy que ne xale yi tax ñuy dagg internet bi, ci li ma njort, mais ñoom romb nañ leen à des années lumière. C'est-à-dire que xale yi dañoo xarañ a xarañ a ba soo ko daggee dañuy wuti yeneen pexe si la koy won.
Trouvé nañu moyen di connecté wu.
Xale yi malgré ça, bi ñu ko daggee, dañu continuer di communiquer ci seen biir, parce que man damay da ko jàg ba li ma ko reetaan mooy damaa romb ay xale, ma leen mais man mënatuma seetaan, ñu ne ma non, daal di reetaan ni ma non, yéen vous êtes dépassé, jox ma téléphone, ma jox ko, ñu daal may connecté. Ma ne ah bon, ñu ne ma non, nii ngay def, nii nii def seen i kii ba connecté ma. Ñoom seen biir ñu ne ma non, ñun ñii seen coupure yëguñu ko sax. Maanaam ñoom xale yi dañoo romb, parce que ñoom génération digitale lañ, c'est-à-dire c'est une génération numérique boo xam ne boo yaakaaree ne mën nga leen a éliminer par ay naa dagg internet bi, da ngay nax sa bopp. C'est-à-dire bi la koy woon dagg nañ ko te teewul xale yi ñi ngi doon communiquer di dem fi ñu bëgg a dem. Donc moi je pense que loolu lépp ñàkk a xam la, c'est-à-dire que gis nga ñi ñuy jiite ci côté yu bëri, peuple bi daf leen romb, parce que ñoom ci ay méthodes yu dépassé lañ nekk. Gis nga yi ni ñuy xeex daf c'est dépassé, c'est-à-dire que xale yi ñoom dañoo nekk ci leneen, c'est-à-dire que ñoom li ñu bëgg a def pour communiquer, léegi communication dafa toll foo xam mënatoo bloquer kenn.
Mais biñ ne woon dootu fi amati, nit ñu bari xel seen xel àggul woon fii, Khady Sylla.
Waaw, d'accord, ci restriction des libertés boobu noonu sax dafa nekk suite logique rek, parce que bu ñu nee restriction des libertés aussi, conséquence mooy les violences bu ñu gis. Mais dafa am fait bu marquant, maanaam depuis le 1er juin ak bisu tey, le Sénégal a complètement changé. Su ma nee changé, maanaam gis-gis yi, maanaam le Sénégal dafa nekk ci benn phase historique boo xam moom la ñuy dund avec 16 décès, ñu dem ba jël xale di ko Officiel.
Yokk ci officiel. Waaw.
Waaw, 16 décès officiels, ñu dem loo xam mosuñu ko gis, jël xale bu am 8 ans di ko def bouclier humain.